Ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii nga xam si ni moom mooy Thiaroye, seet si fi xale champion ndaanaan Boy Lo, jógee nag ci ay tàkkusaan yu mag a mag a mag a mag, macha Allah, bokk ci xale yi nga xam si ni saa ñëwee stade, muy Iba Mar Diop, muy Arène Nationale, stade bi dina am nu mu mel. Fi ne nii sax dégg naa keroog booy naan Boy Lo Iba Mar day muslu ci moom, Arène Nationale day muslu ci moom, ndax macha Allah ambiance bi ak mbooloo mi nga xam si ni gis nañ ne da koy dégager, macha Allah, mu nekk mbër moo xam si nii bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, ba pare xajam saf mbër. Boy Lo tey moom lañ seet. Boy Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si sant suñu ñaari waajur, di sant sama mbokk yëpp. Waaw, di sant képp ku bëggee Boy Lo, maa ngi sant bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaan Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam kanam, di ñaan sama papa Yàlla xare ko àjjana, oyofal suufu réew ma ci kanam ci kawam. Xam nga, di nuyu bépp doomu Sénégal, ku nekk doomu Sénégal, doomu aduna yëpp, maa ngi nuyu di leen siyaare. Xam nga, di nuyu waa Tivaouane, waa Touba, waa Ndiassane, waa Kaolack, waa Kër Medina Baye, ñëpp maa ngi leen di bëgg di leen siyaare. Képp ku may ñaanal rek di ma siyaare, maa lay di siyaare. Di nuyu sama grand frère yi, ku ci mel ni Aliou Ngom, suma lépp, sama taxawaay mu may taxaw si lépp, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko bëggee. Ali Pape Tawatin, maa ngi koy siyaare, sama doom de, sama lépp la, maa ngi koy bëggee. Xaarim Ndour, gaa yëpp ak borom gàlle bi fi nekk nii, Jéen, sama grand frère, sama lépp la, ci lépp moom may taxaw, maa ngi koy siyaare bu baax, di bëgg waa koñ bi, waa Caare, amu seen fay, maa ngi siyaare bu baax, di leen bëggee, di bëggee waa réew maa ma dëkk, xam nga, sama dëkku yaay seew, xam nga, Réfane, bàyyiwuma kenn, tubaatul, ñooñu ñëpp maa ngi di bëggee, di leen bëgg, waa Jaxaw, siyaare ñëpp daal, maa ngi bëggee ñëpp aduna ko.
Ok, ñi nga xam ne dañ lay seetaan te miinuñu lu baax, tey boo doon wax Boy Lo ak la mu wax boole ak làmb ci lu gàtt, ak kan mooy Boy Lo ci lu gàtt?
Ah, Boy Lo, sama grand yi ma ci dugal lam, man lam sama grand yi ma ci dugal, moom toog ay cumikaay, sama grand yi doon bëre.
Ku si mel ni kan?
Ku si mel ni Dagalo ak Baax Yaay ak Usine Doole, ñooy samay mag, ma topp seen ginnaaw ak ay Ndooy Laxasin, ay Taala Posin, bu ñu ñëwee ma leen toll seen cumikaay nii bëri mbapat, may toog seen cumikaay. À part ma yeewoo ci kër itam, gis sama papa Sall di bëre. Kon xam nga man mooy loolu, lam ji mooy loolu, ma kaa doon ci lépp, bépp côté. Dama kaa tarbi quoi, soo ciy dugg.
Ok, ba tey bu fekkee même da nga ko tar bi, maanaam juddu nga daal fekk ngemb li di taxawaal ci kër gi, ngay fori takk, des fois nga tekki.
Waaw, damaa judd fekk lam ji daw suñu kër normalement. Xam nga, ay fils Sall ñi ñëpp samay mag lan, ñu bokk benn baay, xam nga, ñoom ñëpp comme man lam ma kaa doon ci bépp côté. Ñëw Caaroy, sama papa yàgg Caaroy defee ay at, xam nga, Kewaaru Xaalis Njaay, Ousmane Diop, Issa Pouye, xam nga, ñoom Joos, ñoom ñëpp, xam nga, tete ay bàyyi ma njoneen lu tete ma, xam nga, ci lu bëri. Kon maanaam man ci lam laa bokk.
Kon daal su ma déggee, boo bëree war ngaa bëri, boo bëri war ngaa bëri.
Waaw, su ma bëree mbër la, su ma bëriwul mbër la. Waaw.
Fan fan nga mbapat?
Bëri na moom, foo xalaat muy teg lam mbapat, dem naa fa, bëri naa fa mbapat.
Ñan nga daan ci mbapat ñoo xam si nii làmb dañ bàyyi xel, ku si mel ne kan ak kan?
Ñi ma dajee mbapat bëri na, ku lam di bàyyi xel. Bëri naa Ibou Ndiaye mbapat, bëri Franc, waaw, bëri Toubacouta, bëri Général Malika. Général Malika kese ma ci daan.
Général Malika moo ci daan.
Waaw.
Franc nu ngeen def?
Noonu bëri ba temps bi jeex.
Ok, ngeen pile.
Waaw.
Ok.
Mu gañe ma, waaw.
Obali?
Danoo bëri ba temps bi jeex.
Ngeen pile.
Mu am deux, mu gën deux fois saako ab jox ko avertissement, jox ma avertissement. Waaw.
Ah, yaay xale.
Waaw, garaawut garaawut, moom lañ gën a miin, xam naa si affaire yi, mais garaawut, man xale laa, damay uti lépp, man dara jomb ma. Waaw, dégg borom kër gu ñuul dara jomb ko, te man kër gu ñuul laa te gone laa. Lu ma def ren bu déwénee dama koy récupéré.
Bawol ñen ak ñen nga fa laal?
Bëri na, bëri na trop, mais am na ñoo xamante ni saa bi moom du ma toog si télé sax di ko lim, ndax samay waay nan damay jàpp samay combat sax, billaahi. Mooy loolu.
Kon daal su ma déggee waaw, Bawol moom bu jeexee jeex.
Non, Bawol moom bu jeexee jeex na, moom du ma ci commentaire Bawol moom.
Doo ci commentaire, doo ci commentaire.
Non, non.
Ok, léegi ñu ñëw ci mbàccum gerte mi, mi ngi noonu SBT Média, seen émission seetu mbër, ñu seet si ki nga xam si ni moom mooy Boy Lo. Wax naa leen ne champion la, ndaanaan la, te saa ñëwee am na nu stade bi mel. Bala ñoo ñëw ci xajam géeg yooyu, il faut ñu waxtaanee combat yi. Sa premier combat arène yaakaar la woon?
Sama premier combat ma arène, doomu Waalo.
Doomu Waalo.
Waaw.
Doomu Waalo ban si?
Abib Ndiaye.
Boy Abib Ndiaye.
Waaw.
Nga daan ko?
Mu daan ko koy. Waaw.
Premier combat arène.
Waaw, ma ñëw jël doomu Waalo, gars yi daa diis, daa ko war moo jël ci lam ak war a koo jël ak di bi daw quoi. Man a garaawut, man daal xam naa sama bopp, nit ñi ñëpp ma xam, man ma xam sama bopp moo gën a wóor. Ma jël ko rek seere ko. Sama grand frère yi ma xam ne nu ma jël ci lam, noonu na jël avance bi sax, damaa jógee Bawol rek ñëw na ma avance baa ngi nii. Billaahi, lambu Sa Thiès laa ñëwoon stade, mooy combat Siteu Gouye Gui boobu laa ñëwoon, dem jóge Bawol ñëw dem stade, man ma sa combat doomu Waalo taxaw naa. Man xaw ma doomu Waalo quoi, mais seet naa ko moom bu miinu ko ma ko noonu, seet naa ko moom dama kaa fàtte. À part bi ma wanee photo vidéo, ma ne kii xam naa ko, gars yi na ma ne gars yi kii diis de, gars yi na ma kii war a bëri la, man leen garaaw dinaa ko seere. Ma ñëw.
Sa deuxième combat jox la kan?
Doomu Jalaaw.
Doomu Jalaaw. Sa troisième combat?
Lagros.
Sa quatrième combat?
Siteu 2.
Cité 2 ban si?
Cité 2 fii la dëkk, suñu dëkk la dëkk.
Ok.
Waaw.
Sa quatrième combat mooy Cité 2?
Waaw.
Cinquième combat?
Cinquième combat moo bëri kan kii Junni.
Junni. Mbaa may na la junni?
May na ma junni, waaw, ndax jox na ma junni neex fa xeex mu xeex bu mit ma ak moom. Xeex bu mit neen xeex ma ak moom.
Ok.
Waaw, combat bu moom, combat yi ma bëri bu ci gën a miti.
Sa diggante ak junni.
Waaw.
La mën a combat bi métti?
Waaw, c'est que xam nga ñaari jàmbaar bu ndaje day miti, te moom yëgul fi miti, te xam naa man tam yëgul fi miti. Mu daje nag, xam nga affaire xale foog bu toog na ju bëri dama koy jàpp ko daan sax, mais damay xeex topp xeex bi rek, muy xeex di xeex rek.
Ok.
Lam bi neex.
Loolu dinaa si ñëw, xeex moom da nga koo bëgg lool.
Loolu question bëgg sax mu bëri dóor rek, gars yi boo bëree nu bañ foog nga dóor.
Mais est-ce que xam nga ne Louga ko jaan boo ko jaan koy mujj?
Garaawut ci la lu nekk, bañ na ko nu dóor, bañ na ko nu daan, moom dañuy bëre, kuy bëri bañ ma dara lu ma am jël man.
Sa septième combat ma ne ko yaakaar.
Septième combat ma bëri Tapha Xereñ.
Mooy combat bu métti bi ngeen niil rek.
Waaw.
C'est mais keroog lan moo tax combat bi yàgg noonu?
Noo xam nga Tapha Xereñ jël naa ko, combat bi jël naa ko, nu préparé ba commencé ay semaine, mbas bi ñëw pose ko. En même temps boobu bi ko jël sama papa neen ci feebar bu métti, ma ne Bawol ak moom di ko seere, di ko seere, di ko seere ba paa bi mujj wàññeeku. Xam nga ma ñëw ne Dakar defar fi semaine pour àgg si combat bi, gars yi nu pousse nañ ko. Fan yooyu sama moral dem, xam nga ma demaat Bawol ne ci affaire dëj yeeg yooyu ba affaire bi passé, ma ñëwaat toog fii tuuti jabaat lam ji, jabaat lam ji, xam nga mu ndaw daa muy def affaire préparation yi mi di sama côté trop trop nag, ndax aw na ay jàppale, aw na taxawaay yu bëri. Xam nga nu meñcee ko itam, xam ne affaire góor la dem bëre, waaw, Yàlla dogal loolu, ñu xam ne loolu Yàlla dogal si ñun rek, Yàlla moo namoon loolu si ñun.
Ok. Macha Allah, mi ngi noonu, dégg ngeen fi waxtaan bi toll. Sa neuf, sa huitième combat nekk yaa?
Huitième combat, waaw, mu bëri combat tubaatul bi, mais yooyu moom jarut mu waxati si da jàll na mag Boy Diouf, après ñëwaat fi bëri mag kii.
Mais sa diggante Boy Diouf keroog, dañ ne la dañ laa jox dóor mu daanu, nga ne yow da ngay dóor mu daanu wala, parce que gis nañ ay action yoo xam ne war ngaa mën a dóor sax song, mais nga topp xeex bi rek privilège ko, lan la?
Damaa ngi takkuma dara, gis nga dara sama loxo, takkuma dara samay loxo de, sama xeex laa wóolu rek ak sama gëm-gëm, gëm na man ma bëgg def dama koy def rek, loolu laa gëm man, loolu takkuma dara, déenu ma tuuti itam. Man damaa gëm dama war a jëflante mu neex sama supporter bég, su ma ñëwee damay jëflante mu neex sama supporter bég.
Mais sa diggante Boy Diouf dafa amoon règlement de compte bu si am wala lan la, lan moo nekkoon ci biir dëgg dëgg dëgg? Parce que combat bi cool yi keroog, cool yi ni stade bi mel.
Combat bu toll noonu daa ngi jàmm Bawol rek moo tax. Xam nga combat bu toll noonu ñaari espoir nu boole leen ci dëkk bi dafa gëj am. Te moom espoir la fu mu dëkk, man fu mu dëkk espoir laa fa, xam nga. Dëggam gëm nañ ko trop, man tam sama dëkk gëm na ma trop, ndax dëggam ma fa def am lu ma fa def. Kon nag du ma bàyyi may génne noonu, xam naa loolu tax mu jël avance bi. Man tam sama waa dëkk itam pour mu daan moom tam dañuy jaral lu ne ak man mii, man jaraloon na ma lu combat bi boo bëggee dégg lu ne ma jaraloon na ko. Barke moo xam dama ci dem ay din dégg di yenu ñaari ponkal. Billaay wallaay.
Mais combat bi la moo ci laxasoon loo xam si ni amateur yi xamuñ ko, supporter yi xamuñ ko, parce que keroog mbàccum gerte bi ngeen fa def am jóob joxoon jaay googu noonu moom nekkul ay kii kese, combat kese.
Waaw, combat bi naa noo laale mbapat. Noo daje mbapat adressé Senghor nu laale. Avant boobu sax ay gars yi ma doon proposé naa ma Boy ak Boy Diouf, mais man boobu xawma Boy Diouf quoi, miinu ma ko sax. Mais bi ñu laale mbapat, bi ñu bëri mbapat man xaw ma ko sax, bi ñu bëri mbapat bëri naa moom ba pare xaw ma ko.
Ok.
Après bi ñu bëri moom ba pare mu war ma ndomb, mu bëri lu mu yàgg, mu war ma ndomb lu war a mot ay 10 minutes bëri mu bëgg si ndomb gi ma daan. Après arbitre tàqale no ate no te boobu avant ba am na avertissement, avant boobu daa am benn avertissement. Après temps bi jeex, arbitre jox ma victoire. Léegi nag affaire boo xam naa da ngaa midi quoi. Après promoteur seeti ko ne ko combat su waxee promoteur yi xam nga seen promoteur seen wax ñu bëgg taxawal combat. Naa Boy Diouf ne yow la soxla, bu yow du bëri. Ma leen ah sa waay man su mag Boy Diouf su mag moom lam la. Non non, sa waay boo bëggee bëri nga wax Boy Diouf yow la soxla. Wax na ko ay boy, wax na ko ay madame ñaan wax ñëpp, mu ne bu du ma booy loolu du ma bëri ndax ñoo doon oyof. Moo ko ah man am naa staff, après xam wax sama staff rek lu ma wax man am problème, man may bëri, ma bëri laa fi ne. Après digaatuma leen quoi, ñoom lu jege saa itam pause. Ma wax sama staff gars yi ku ma wax gën a ñoom mu miinu Boy Diouf quoi, gars yu bëri miinu ko. Ma leen garaawul.
Ak lam def Bawol yëpp nga ne miinuñ ko.
Barki Yàlla non, maanaam bal combat derby yi moom bëree ko fa, combat derby yi tax wax dëgg bëree ko fa.
Ok, kon su ma la déggee combat derby keroog mi ngi koy doog a bëri keroog.
Door bëri ba moom keroog ma ngi soog am combat boo xam ne daa tax naa combat la mu ngi door am di dëkk ba combat derby. Te man bëri naa fa combat derby yu bëree bëri bëri, moo tax man nan gën a ràññee le jour boobu. Après nag sama gannaaw yi waxee loolu, après ñoom promoteur waxtu dara nag lu bàyyi la mu set utal ko beneen adversaire, même Boy Diouf amoon na beneen adversaire de, amoon na beneen adversaire, ma dégg ci rumeur bi ne Boy Lo daa ragal Boy Diouf, da kaa ragal nii ne affaire bu soof ma quoi, wax ji ñëw si man dégg si xamul mooy nuru quoi. Te man ban ma waaye ñoom benn yoon boobu dama ko yewoo waatul ma. Après wax ji daw di daw Sama grand yi koy dama woo fenn, ñi nga xam ne sama supporter yi ñu béggee di ma woo ne yow ndax dañ laa jox avance Boy Diouf nga delloo ko. Ma ne leen avance Boy Diouf no gisuguma ko de, egg gul ci man. Wax na ma ko nag, mais waxatuma dara. Dama dox sax dab ma naa ma yow ak Boy Diouf kan moo ragal morom mi? Ma leen noonu question ragal rek, xam naa nu war a gudd jàppante, mais bés ma war a jàppante dina jàppante. À part nag promoteur bi waat nu jox ko sama numéro manager, jox ko numéro Tigo, ay ñoom dàggaloo gars yi, ma waxtaan gars yi, nu déggoo ci kaddu, nu jubóo, nu ma gars yi nu déggoo, nu ma ko am problème. Ma ne samay entraînement man tam dem jàpp sama gars yi du jàppale ma. Waaw, sama gars yi ne Kaolack son ci combat bi, taxaw ci bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Cheikh Fodé xamul taxaw ci bu baax a baax a baax, son ci combat bi ñoom tam gars yi yëpp Bawol gépp jël combat bi. Mais boo ñëwee sama koñ bi ko desee une semaine tos ma ñibbisee une semaine, boo ñëwee sama koñ xam ne kii mbër fi préparé. Billaay walaay, dëkk bi ñëpp génn, paa yi ku mu war a jàpp jàppale ma, ku mu war a ñaanal ñaanal ma. Sama maam yi ñëpp woo ma ñaanal ma ci combat bu baax. Ba may dem man xam naa man mooy dem ndam laa indi incha allah, mais luy tooy moom xam naa ci moom bu jógul ci Boy Diouf lu jógee ci man moom.
Ok, mu nekkoon combat boo xam si ni Baol Production moo ñu woon fa li nga xam ne moom mooy ci Tabaski bi Touba Toul. Mu nekkoon lamb ju neex, lamb joo xam ne mais keroog ne lamb jeexee moom neexut amateur yi.
Waaw, neexul amateur lañu. Après ñu lamb ji cee sonn sax, sama man lamb ji jeexee man def na lu ma waxtu Touba Toul gën ma Touba Toul.
Lu tax loolu?
Barke Mouhamad mu topp maa sànni ay xeer fu ma aw ak sama oto mu kar ma bu ma jaaree oto bi spécial man ma wàcc, ndax maanaam oto bi bu ma àgg fa rek problème la.
Ok.
Billaay xam nga après nu deg sama xaalis. Xaalis woonu fa CNG ba feene Thiès, téye nu fa ay lu mat ay 15 jours, téye suñu xaalis ak suñu licence, nu jaawante ba tas am ci coono te yóggu nu gént nu. Xam loolu dafa métti ci mbër mu ndaw, nu war dox suñu soxla. Man ma war na préparer combat Dakar, moo tax ma tardé rek. Combat Dakar bi une semaine laa def Dakar fii bëri si lépp Bawol laa toogoon, une semaine laa fi def ñëw bëri Pape Diouf.
Ok. Ñu ñëw si diggante Pape Diouf, mu nekkoon combat boo xam ne Samba yi moo ñu woon ko rek Iba Mar Diop, si diggante Papa Boy Djiné ak ki nga xam ne moom mooy Sago. Mu nekkoon làmb joo xam si ni ñaari xale yi bëri nañ fa, mais sa diggante Pape Diouf it combat bëri woon na coow. La ma war loolu?
Waaw, bëri woon na coow ndax dafa bëri Tonnerre bu newraan daan ko fële googoom lama prési. Xam nga baal baal ñoom ku daan suñu mbokk rek ñun dañuy jàpp ne carrément moom kii waaw mooy loolu quoi. D'accord, mbër la nag, mais daan Tonnerre tax mu daan keneen te boobu daan Tonnerre da subu Yàlla ànd ak moom mu daan Tonnerre. D'accord, lam la mais tax mu mën Tonnerre xam mënu ko mu lam na nag. Mais xam nga rek ñoom moom boo daanee mbër rek ginnaaw kooku moo la féete grand frère, bu ko daanee rek yow boo ko jëlee ci amee coow. Non, booy bi nii boobu Pape Diouf mbër mu mag la, mbër xel la. Non non, ñun am nañu xel, ñun du ay xale la nii di, mais xelu bëri am nañu ko bu baax a baax, kenn mënoon naa ci dara ci bëri. Daanu nag mën naa ñëw daanu, d'accord, lam la dañuy def lam, mais xelu bëri kenn mënoo muuse ci bëri. Am nañu xel bu baax a baax a baax, dañuy contact, dañuy mbapat, dañuy gëstu lam, dañuy seetaan lam ñoom normal. Lu waay di bëri ñun boo ko laaj xam nañ ko. Pape Diouf nag man si mu ko normal sax, mais nag dégg naa turam normal. Après na doomi Serigne Ndiaye la, doomi mbër la, doomi nii dara, ñëpp ay doomi mbër lañ. À part ma jël avance bi, man sama avance amoon Pape Diouf requin bu Grand Yoff laa amoon. Mu dem, waaw, mu dem ba combat bi des ay fan mu delloo ko.
Rakin mu xees.
Waaw, mu dem ba la combat des ay fan mu delloo avance bi. Gars yi war ma rek delloo avance bi, mooy leen li luy pexe du adversaire. Nu contact adversaire yu bëri nu bañ. Bu ñu nee Pape Diouf d'accord na, damaa santal Yàlla man alhamdulilah, kon dinaa bëri. Ma jàpp naa sax du ma bëri. À part Pape Diouf d'accord, mu dem Tabaski ñëw, gars yi wax ay signature yu ndaw, mu fekk signature yooyu sax bu am ay am am. Après combat bi ñëw, xam nga ñu wax sama mbokk waaj ko ñu ko war a waajee, ñëw fii defee benn contact, benn semaine laa fi contact at lam bi ñëw, ma dem pare fulaak fayda tous mu neex ana sama mobiliser lu bëri.
Mooy mbooloo mi keroog mbooloo mi.
Waaw, damaa mobiliser lu bëri, sama waa koñ ñëpp daa am lu manqué sa lu bëri bëri, ndax booy bëri nu ci àll bi sax nu ci tool yi béy. Waaw, ñun ay baal baal la ñuy béy, suñu booy yëpp nu ci àll bi béy, ñenn ñi naat bi leen ndox mi yooyu. Mais barke moo xam kon instant bi nga koy duy ba mu fees del. Promoteur xam na loolu si man sax. Man su may teg, man damaa gëm sama bopp ci côté supporter. Su may teg dama naa ko lu la neex, bu la neex nga jël billet ngay defar yëpp jox ma ko, damay jaay lépp ba mu jeex. Dama xam naa sama capacité ci mbooloo. Waaw, man promoteur côté mbooloo moom am promoteur bu muy amal combat nga ñëwaat dem côté boobu xar ma Yàlla. Non non, bu ñu jëflantee su paree nga jàpp sa gémmiñ.
Ok. Ok.
Waaw, à part ñëw nu tuus def lépp ab suufle ab ma dox ci kaw rek fermé ko, nga xam ne Sonko la lay yaa day ñëw, ma fermé ko tëj ko. Doo ba des fois ma bàyyi gauche, des fois ma bàyyi gauche, mu doon ma kuy dal, doon ma gis ay arrêt yu dal, gis ma kanam gi mel.
Waaw, man kay sa bët bi damaa gis mu xonq ni sax.
Waaw, dama tuuse, dama la moom ba bàyyi daanu kenn kenn bu bañ a tuuse rek doo daanu.
Déedéet.
Mu tuuse moom nu xeex tuuse wante nu bëri gën saako yi dikkaat, nu bëre nu bëre mu jàppante songo ar bi ate sama daka sama grand frère dagaloo sama idole sama lépp ay ñoom qualifié ñëw na ma booy bi li nga jàppante ak moom saa boo jàppante moom jël la li nga ko war a daan.
Sama grand frère, sama idole, moo ma jàngal bëri lépp, na ma boo jaayee booy bi da ngay may distance, boo ko fexee bu dëggu te da lay wéeru. Te man ba arrêté, man gis naa loolu sax, mais arbitre bi arrêté na boobu. À part bi ñu ñëwaatee xeex jàppoo, bu ñu jàppoo ma doo dugg sama loxo jàpp fii, mu doo jàpp poitrine bii, ma jàpp gauche, mu jàpp droite, mu jàpp bii. Léegi nag ma bàyyi sama loxo bi, ma ne yolomal ko, mais ku dugal sama mbagg, mu tëdd sama kaw ba jeex, ma rocce ko, ma ko rocce ko, mu ko indee doo am équilibre, mu ko indee mu jëm wéer, mu jël sama bopp ngeen ko. Su ma xam ma tourné moom da dem dem, ma tourné tànk dem dem jaxasoo, ma wéeru ko. Xam nga ñaari poids yi mën koo téye, mën téye poids ak sama poids, su ma ko wéeru day dem par force, maanaam mu pivoté mu jaaxaan.
Ok, nga marqué sa huitième victoire, benn match nul.
Waaw.
Ok.
Mu bëri sama huitième victoire ba.
Neuf combats, huit victoire, benn match nul.
Waaw.
Ok, léegi foo jëm? Coow yi bëri na de.
Ma jëm dama jox ci gars yi ma bëre, man maa sonn de, toog sama ginnaaw daa bëri, damaa war a bëri gis ponkal yi dem. Du man du yoon sama ne fi drolanteer te saa damay Bëri ko ma fi grand combat.
Dakar fii bëree ko fi grand combat de. Mais mbooloo mi nga indi keroog jar nañu ñu jox la grand combat de, jot na.
Instant bi kay grand combat wala sama ngëm du tooyaat.
Non, ça dépend nag. Am na journée yoo xam ne moom mën nga faa, non, am na journée yoo xam ne mën nga faa bëree spécial, mais am na journée yoo xam ne moom mën nañ la ko jox.
Xanaa su Modou Lo leen door ak Balla Gaye.
Waaw, d'accord.
D'accord naa.
Man du ma, mais am na journée yoo xam ne mën nga faa bëree spécial, mais am na journée yoo xam ne moom war nañ la ko mën a jox moom.
Ba ma dugal si ay Modou Lo ak Balla Gaye, man du ma bëre woon spécial, du ma ko laalaat.
Ay Boy Niang Balla Gaye, ay Boy Niang, ay Eumeu Sène, Eumeu Sène Balla Gaye, ay Gris, ay kii Modou Lo Ama Baldé.
Waaye journée yooyu rek moo mën a am spécial, boo ko génnee amul mbër bu ma wax ba ma bëre wala ko spécial.
Sa Thiès Reug Reug.
Journée yooyu, waaw, journée yooyu neex yooyu rek, xam nga journée mag la.
Papa Sow.
Waaw, yooyu journée yooyu rek, mais boo ci génnee journée yooyu, ay yi des moom du ma lay bëree spécial. Ma jox ñoom ma bëri ñoom grand combat, ma bëre spécial.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci adversaire yi, ku si mel ni kan ak kan wax non bu fi tudd nag ay paar rek.
Bëgg ma paa booy bu tàgg jip laa bëgg, mën a xeex, mën a bëri.
Ku si mel ni kan?
Ma lekk ko daam seen.
Déggu ma.
Daam seen bu ma ko joxee mu jël.
Non, wuy ma, li nga nekkee moo neex wala fi nga toog moo nooy?
Mujja bu ma ko joxee mu jël.
Non, dafa naag ak buntu moo dama ne la fi nga toog moo nooy wala nu mu demee noonu. Daa am seen nga wax de borom daajal beneen paquet ma bi nga daaj woon dafa jeex.
Soxlaatuma ko sax, Mujja laa bëgg.
Mu jabu Yoof.
Waaw, ak gabar seen ay gars yu mën mu tëñ ay jam ceeriin mbër yu ës yooyu mu nga amoon jël.
Dégg ma nga de.
Billaay wallaay.
Non, jam ceeri moom dama ciy taxaw ndax histoire lamb maa ngi doog a dégg mbër na nañ ma jox jam ceeri.
Bëgg naa ko.
Maa ngi koy ma dama ne la ci histoire lamb laa wax, ba lamb dee lamb ba léegi musuma dégg benn mbër bu ne nañ ma jox jam ceeri.
Bu ma joxee jam ceeri ma jël, bu ma doxee doomu jalaaw ma jël, doomu jalaaw ma Pape Serrar bu ma ko joxee mu bëri moom.
Ci Maguette Seck booy ñaa la mujjee jógee de.
Maguette Seck moom mu ko joxee, Maguette Seck ma ko joxee mu jël. Man kaa man mën na ma jox adversaire bu xam ne adversaire bu Boy Lo bu ma ko jëlee du ma mën a ñelaw ndax ay wax boobu laa bëgg. Ku ma wax ne bu ko jëlee coow li day sonal may sonal man su ma génnee ci mbéy sax ma mbër am nga combat de wala Ada Fass Zarko ku daan mu jox ma ko.
Jam ceeri mi fi ñëpp bàyyi nga xam ne bi mu daanee jet léegi léegi amutul benn adversaire buy wax waxu jam ceeri. Promoteur yi wutul nañ ko adversaire bi bëgg dee kenn nangul bëre ak moom.
Loolu du dara.
Borom kayaar nga laal de.
Man maay borom caar rek Bawol, man ñaari dëkk laa féete laa moom. Ay karaay, ay kayaar ak ay karaar ak karaar moo si yam moo sama néew ci loolu. Man Bawol ak caare laa gëm te fi laa féete. Aduna laa gëm.
Borom dóor mu daanee nga laal de.
Dara bu ñëwee na ma dóor mu daanu, soo ko mënee itam def ko. Bëri la bëri dooroon wax dari jàng lépp. Ñun ci école la nekk, école bu baax di entraîner matin soir. Man maa ngi wax yow entraînement laa jóg ñëw toog fii ci wax yow, man ragaluma dara, damay entraîner chaque jour. Combat ak ñàkk combat laa ci yemale, bu ko ci combat tey tax mu toog.
Pourquoi yow am yeneen adversaire nga tànn fa Modou Dia?
Mooy sama adversaire normal, moom laa xam ne mu bëri moom day neex, Modou Dia.
Est-ce que ñeme ngaa lekk avance Modou Dia? Est-ce que nekkul ne gars yi ñoo naan la ay Modou Dia ak affaire yooyu, mais yow?
Modou Dia mën na maa daan, Modou Dia mën na maa daan.
Modou Dia du ñeexam ñebe de.
Mën na maa daan, Modou Dia mën na maa daan.
Dégguma.
Mënu maa daan de.
Foo teg ne Modou Dia mënu laa daan?
Coowal lam lee fi ne rek mu topp leen, ñu bëri coowal lam leen topp, ñu coowal lam le, coowal lam leen. Ay champion nan nag du ñu cuune. Man moo tax ba bëgg champion yi. Man du ma laaj ko xam ne cuune la, ko xam ne danaa moo ko xam dara doo ko dégg mën a jox leen ma ko ci àdduna, du ma ko mës a def. Mboot moo xam ne gaar ma tàngut, mu ñeme lu métti, mënta bëre, amut fit, du ma bëre ak moom. Lépp ngay boole, ngay am fit, mën a bëre, ñeme lu métti, jeex jàmm mu jël la. Su ma la jëlee rempin samay pas man ci yow. Mais ku mënul dara, tàngut, amul sañ-sañ, boo ko daanee foo jëm, xamoon na ko doo ko ci mujj, xamoon na ko nag baaxut. Eh, bett na moom laa bëgg, foogu moon loolu di mu am te ku ma ci bëreel loolu mooy am, foogu moon loolu.
Te yow jàpp nga ne Modou Dia dafa war a bokk ci liste bi?
Dina ci bokk ci nii wala ci naa, xam nga ren xam nga déwén nag ñoom la limal ñëpp dañuy bokk ci liste bi par force. Après su ma limal fii Di nga mos a dox ne moom Boy Lo taxaw rek, waa bi taxaw na nga dégg ko.
Ak si Gabar Singh bi nga xam ne Ahmed Dem la mujj a tàggoo.
Ñooñu ñëpp ay adversaire nan rek, ay mbër nan rek. Gabar si nag moo jaag jam cee rek.
Indo nga dem fi ne nii de.
Jam cee rek, ñoom ñëpp a ci yem. Ay ñoom ñëpp man daal doonoon mbër.
Est-ce que seetaan nga jam ceeri ak Gabar Singh?
Waaye seetaan naa koy. Seetaan naa mais ci jam ceeri la mité woon. Xaw jam ceeri la mité woon, mité woon ci Gabar Singh. Jam ceeri la mité woon, mais combat la, mbër la.
Moo tax may la indo bi nga laal, indo bi nga xam ne fi ne nii gaynde mer dafa naan kenn bi mu duggee caaro gis nga léegi fa dal. Nga xam ne fi ne nii mbërëm caaro rek lay wër.
Noonu lay wër, kon na ñëwaat, buy gën a waat day dalam day daw, day gàddu bi yoon. Xam nga jël na Amet, Amet door ko gos mu dëju. Bu jëlee xool gos mi droit laa ko yéen mu noyé. Droit laa koy door mu noyé, lu leer laa la wax.
Ok. Donc fi ngi doon dégg ngeen adversaire yi bu baax, am na si ñoo xam ne si nii ay làmb yu jaaru la, am na ñoo xam ne dañ ko war a may sax, ndax xam nga xale moom bu defee ay preuve wax dëgg Yàlla ci làmb, donc war nañ ko war a may loxo mu ñëw, te làmb du ak max dabante la. Wax na fay nag ay làmb, ay adversaire yu neex, ay làmb yu neex, mais am na ñoo xam ne si nag wax dëgg Yàlla nag bala mu doon neex say morom lan, te boo ko waxoon day nekk làmb yu neex, ay làmb amateur.
Waxal sama morom yow.
Non, man non, mais xam nga leen, mais bu fekkee da ngaa, non, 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 yow yaay bëre, bu fekkee da ngaa tàppat say morom ni mu leen tudd, man ni mu lay tudd.
Ñoo ay parents.
Ay non, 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 mais ñii am na ñoo xam ne say grand frère la.
Mais
man am na ñoo xam ne lamb, am na lamb moom lay wax.
Ñi ngay wax daal samay morom sax samay grand frère lan. Man xale bu ndaw laa, ñun ñëpp samay grand frère la. Man bëri ko sax man as noo toll ci as amut. Barke Alxuraan.
Ñaata nga?
Man 25 ans laa am.
25.
Billahi, 99 laa am. Man xale bu ndaw laa. Wallahi. Bu nu waajoon suma li mën a sama carte nga gis.
Am nga say morom 25 ans yu fa nekk.
Ñooñu dañoo dem fen ci lam. Sa ban mën a am 25 ans dem ci lam fen, wax ma ko.
Ah.
Wax ma ko.
Booy dem Iba Mar tëj ko ñoom ñaar kese, grand combat ñu tëj ko.
Noo ko tëj ñoom? Wala ñun noo ko tëj? Ñoom ñoo ko tëj ñoom. Du ñoom doon de.
Non, non.
Noog ñun.
Non, mais waxuma la yéen seen journée yi pas, dafa ne la booy fa dem laa tëj ko.
Yan booya?
Talfa ak Jaasi Pël.
Talfa Jaasi Pël fu mu tëj Iba Mar? Iba Mar tëj ko yomul de.
Lu toll ni Sokh Franc, ñoom ñu bëri Iba Mar tëj ko laa wax.
Sokh Franc.
Sokh Franc bi ñu bëree jour boobu ci lañ bëri ñoom tëj Iba Mar ñoom.
Waaye soo tëj bi si tëj na ko, tëj bi passé fees del. Iba Mar yëpp feesal del de. Waaw, d'accord, ñu ay mbër yu am mbooloo nan. D'accord naa, dama man mbër bu ci am mbooloo di ko ne profit damay wax d'accord. Ñu ay mbër yu am mbooloo, Talfa mbër mu am mbooloo la, mbër buy bëri la, dem ba pare comme gars yi. Jaasi Pël noonu, ay ñoom ñaar ay jàmbaar nan, seen combat ba neex na trop, loolu seetaan nan ko.
Waaw.
Mais maanaam man ñi ma bëgg laa la wax, man ñooñu laa bëgg.
Ñi nga bëgg nga wax.
Waaw, moom bu may dafay Talfa ñooñu non, non.
Am nga si droit rek.
Waaw, man ñi ma bëgg laa la wax.
Ok.
Mais nag man sama adversaire bu mu lam boole boo ñëwee contacté ma, man damay takk ngem.
Ok.
Man sama ngem na tooy rek.
Ok, ñu gis ne Boy Lo bu dul làmb nii donc dafa ti, mais boo xasee ba takk ngemb, xajam gi ak fëkër fëkër bi lan la? Lan nga yëg, lan la?
Non, làmb lañ wax, làmb. Mbër day saf, day saf mbër, bu dem mbër nga la wax. Ay cëfër cëfër ci ay mbedd yi am benn sens. Mbedd bi koy bëreel, koy buxanteel amul sens. Man mbedd mu garaawut, ba ma fekkee su budu kër ma toog, danga naa kii sa du mbër.
Ok.
Xanaa nga gis sama kanam xam ne kii mbër la, mais ay du sama wax, du ma ko waxee, du ma ko jëfee. Ci mbedd amul benn njëriñ. Mais su ma demee entraînement, su ma demee entraînement, doo nga xam ne kii mbër yi dem entraînement. Ndax su ma demee entraînement, da ngay bëri ci lam, ñu demee entraînement. Ci fulaak fayda laa ciy demee entraîné, fulaak fayda, ñibbi si fulaak fayda. Du ma ci fo benn, du ma coof dara. Su ma ci ñëwee ci lamb bi noonu laay wane. Mais su ma tikkee sama ngem ba toog, pare naa ca. Lam daal lam la, bu ñëwee ci lam damay lam ba mu saf, bu jeexee ma jeexal naa ko, pare naa ca.
Bu jeexee jeex.
Waaw.
Ok. Mu ngi noonu, Olof day wax ne li duuf si nag yu xëjul si ci nit li si. Macha Allah, ñu bàyyi la nga sant gërëm booba léegi ñi nga xam si ni boo jógee ñu jóg, foo toog ñu toog fa di dem foo xam ne sax yow amaan na sa jëmm àggu fa, di fa yóbbu sa tur di def ngir nga am ndam ak yeneen di sonn ci yow, supporters yi, grand frère yi ñiy jàpp ci Boy Lo lépp rek, macha Allah, ñu bàyyi la nga sant gërëm tey.
Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, julli ci Yonent bi.
Ah, ma jox la nga téye ko.
Jox ma téye, ndax instant bi lam ji dañ ci am coono yu miti miti ak ñu jàppale. Billaay walaay, te ñun ay xam nga rek, stade danaa néew doole, ñun ay néew doole naan, ay néew doole, dañoo war a jàppale bu baax a baax.
Yoo xam ne boo ñëwee stade du fees. Kon yow man mais boo nekkul néew doole ma kañ la noo stade bi.
Barke moo xamat ay néew doole nan, ay néew doole nan bu baax a baax a baax.
Néew doole joo xam saa yoo ñëwee stade du fees.
Waaw, sunu grand frère ci dee rek, gars yi toog nii ñoo ci ñi dee rek, te daa autorité dañoo war a jàppale ñun.
Ah.
Xam nga ñun nii taxale bu gaa yi jàppale woon yëpp loolu.
Ok.
Ñun bu gaa yi jàppale woon dañuy yóbbu 10 car. Sama ko waa Touba Toul ba Assane Ndiaye juróomi car laa ko yóbbu ak 10 oto yu ndaw. Te kenn jàppale wu ma ci, ki gisuma ko ma jàppale.
Ñii rek.
Barke moo xam ne ñii rek su ma ko ñoo ma jàppale. Kenn amul ku ma ci may sa 100 francs yi ñu ci des. Amul. Mais nag sant Yàlla la. Am loo xamante ni bu la neexee ci yow rek sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi. Di sant ñu jàppale ñëpp, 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 ñëpp. Njagaloo maa ngi koy sant bu baax. Njaga grand père Njaga. Di ciy jàpp bu baax a baax. Alsaan jàpp na ci combat bu baax a baax. Sunu paay ko ñi père Diouf, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, sëñ Modou. Jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Di suñu gaay yëpp, waa Kasoor, amuma seen fay, di ci son bu baax a baax a baax, waa Médina bi.
Sama booy nekk Medina dañuy sonn di dajale seen 100 francs, seen 200, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Xam nga sama booy poste, waa poste Thiaroye aw ma seen fay, maa ngi sant bu baax a baax a baax di leen gërëm. Xam nga rawatina waa Thiaroye géej ma dëkk, di sant ñëpp. Sama grand frère Iba Dieye maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi, kaar yëpp moom ko jëlal, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama Malick Gacko Mor maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Gars yi yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant Bawol gépp, bàyyiwuma kenn, ku ma limu rek damaa jum, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di sant sama grand frère Aliou, maa ngi koy sant bu baax a baax, mooy président fan si club bi, di sonn bu baax a baax, lu ne lay def, day te xaalis lépp ma moom a dëkk jàppale ñu dara. Xam naa ay xale nan des fois nu ciy toj toj, mais dañuy woo conseil du génn ci mu nuy jàppale bu baax a baax ci bépp côté. Ak rakam leer maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di sant safar camion yëpp, bàyyiwuma kenn, waa croisement Cambérène, waa Nord Foire, bàyyiwuma kenn. Billaahi dañ ciy jàpp. Man safar si camion yi laa ne woon yàgg maa ngi ci boobu léegi. Waaw, sant Ali bu baax da ciy sonn, daj ay coono. Maa moom ay fan nan fanaan ci àll bi, maa moom fanaan boo xam ne ay yoo rek la am, bu ñu mat bu bët seet seet, billaahi walaay du fanaan fi, daj ci coono yu métti. Kon bu ñëwee mu def ni tey ji ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga di sant sama waa Kaolack, waa Kaolack ku ci mel ni Fodé maa ngi koy sant bu baax, sant yaayam bu baax ak jabaram, di leen fan bu baax a baax a baax, ay rakam Baye Seex. Di sant Seex Tidiane Seex maa ngi koy sant bu baax a baax. Sama grand frère Xaadim Ndour maa lay sant. Pape bu Tafa Din aw ma sa fay, maa lay sant bu baax a baax a baax, lii yaa ko waral, maa lay béggee bu baax a baax a baax, di lay ñaanal jàmm. Xam nga di sant Pape Saliou aw ma fayam. Sama idole Dagaloo maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Dagaloo maa ngi lay sant, Dagaloo maa ngi lay sant ba quatre fois, maa ngi lay sant di la gërëm. Day son ci man moom lu waay wax déglu loolu maa ko ñor.
Dama Sambay.
Sam aw ma fayam, jàmbaar la, maa ngi koy sant bu baax, di wax mu tegalu grand combat lu mu bëgg, doon adversaire bu baax bu mën a war suñu bopp ci làmb. Tigo maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, aw ma fayam moom itam, maa ngi koy sant bu baax. Tigo poste Thiaroye fee nekk ay téléphone lay jaay, mais day son samay combat lépp moo koy lijjanti, mooy dox dépassement yi lépp moo koy dox, day lijjantee lijjanti. Maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaan. Te Tigo téléphone laa bëgg nag, uma téléphone instant bi, téléphone bu bon laa yor, jox ma téléphone. Di nuyu sama gars yi waa ma fee raay bi, uma seen fay. Maa ngi leen sant bu baax waa raay bi, bàyyiwuma kenn. Raay bi yëpp, waa xeeru raay bàyyiwuma kenn. Sama gars yi ne sama koñ fii maa ngi leen sant, doonoo génne xaalis bu bëri def ko, ku ci mel Racine, Pape Kane, Alaaji Amet Ndiaye, booy bàyyiwuma kenn, danañ sot ci affaire bi. Fallou moom mention spéciale, booy yooyu yëpp xam nga danañ jël seen xaalis financé si man lu bëri. Xam nga sama mère koñ yi billaahi fan yii ay 1000 francs, ay 2000 ma doon may chaque jour, barke Alxuraan, chaque jour benn mère ñu may ma chaque jour. Mère yëpp ëmma seen fay, jigéen ñu ndaw yi bàyyiwuma kenn. Mère Ndiaye, mère Ndiaye laa jox nuyoo mu jóg muy mère yëpp. Xam nga chaque jour foofu laay ndekki ak su mel ni mère Khoudia, damay dem frigo tijji naan ay bisaab ak lépp. Mooy loolu, xam nga mbër moom daa lekk lee te du ma topp ci dara, billaahi walaay. Xam nga ak ci mel sama yaay Fatou Seye day son ci man, su may génn ba may tuural ndox ñaanal ma.
Jërëjëf.
Te Ndakaaru daan xamante te da ciy son bu baax a baax. Sama tante Maada maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, mooy toog añji def lépp, billaahi wala toppee mu dara, sama yaay la, sama lépp la, sama tante la. Mais maanaam moom laa féetewoo, mooy sama yaay, mooy sama lépp. Sama grand frère yaatu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbay maa ngi lay sant, di sant waa Géejawaay, ñoom laat ci mel Ibra, ñoom gars yooyu fépp maa ngi leen sant bu baax a baax, dañuy jàpp ci combat yi. Xam nga mbër mu ndaw daa métti. Waa Koso Mor Thiaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mor maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Di sant waa Bawol gépp, bàyyiwuma kenn, waa réew maa moom rawatina waa réew maa gépp maa lay sant. Maas di la sant, di la gërëm, xam nga di la ñaanal jàmm. Di sant suñu grand frère Diène mii ñëw fii tey këram ne fi, xam nga dañuy taxaw ci lépp di conseil. Moom egg naa rek mbër, ànd ak mbër mu ne kon ñu bu ñëwee di bokk tey bokk ba mu benn koñ ba nee gone ci kanamam la woon. Gàlla bi man daanaka fi laa yaaroo, fi laa màggee, xam nga ci lépp fi laa ko defee. Kon bu nee bu day toll fii ci lam moom ci la bokk na ci. Ndax ba ne ay pourtant di ko bëri suñu premier combat ci day di conseil, def leen nii, mbër day def nii, bu bëgg am dara ngay def nii, bu bëgg am tur ngay def nii. Xam nga loolu itam lu baax ci mbër la. Mbër man conseil moo ma gën a lépp. Xam nga conseil bi may ne ci man moo ma gën a lépp lu ma am. Conseil boobu baax ay sal génn booy Moussa maa ngi koy sant bu baax, sonn na ci combat bi tam. Père Diouf, waaw Père Diouf ceeb la ma jëndal ak es ku ne damaa jëndal ceeb bu bëri, ceeb baa ngi fi ba léegi jeexagul, ceeb bu bëri la ma jëndal, waaw bilaa. Ak sama boy kasoor yi jël dugg mépp seere ko, man saa bi daanaka fere ma ci dara, billaay walaay. Béggee gars yi mun Njaay sama chauffeur maa ngi koy béggee bu baax baax, mun Njaay otoom lay jël dima dawal chaque jour. Di wax waa réew ma ak sama kër maam waa Seew gépp, waa Njaan, yokk ñaan yu baax a baax a baax a baax a baax.
Xam nga sama booy Abou Thiaw, booy bu ndaw jàmbaar la, maa ngi koy sant bu baax, di kër Iba Ndiaye, booy ndaw yooyu maa ngi sant Khalifa JVIP, maa ngi koy sant King bi, maa ngi koy sant bu baax. Booy samay booy noonu damay jàppale bi ay booy ndaw la, mais dañuy sonn ci affaire yi. Sant naa leen bu baax a baax a baax, gërëm di sant sama jigéeni koñ bi, jigéen ndaw yi ñëpp, bàyyiwuma kenn, xale yu jigéen yu ndaw yi bàyyiwuma kenn kenn. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ku ci dégg rek xam na ne mooy loolu, affaire yi ko matewut, mais bégal naa ñëpp, siyaar ñëpp. Mas maa lay bégee, wasalaam.